Gabriel Kane mi nga xam ne làmmiñam jug aw turam jugul ci làmmiñu ñenn ñi ci sénégalais yi, la ko waral du lenn lu dul ni que moom Gabriel Kane rek li ñuy wax weer rayul mbamb rayul weer, loolu la daal di tontu. Source A xëy tey di ci andi ay leeral ak titre ba "Gabriel Kane se radicalise". Li ko waral nag moom moo di moom Gabi ci boppam la mu wax, mu ne état bu Sénégal dafa seetaan Adji Sarr ci jamono ji ñu ko soxlaa woon, mu di jamonoy viol boobu, amuñu ci woon yenn jéego yoo xam ne def nañ ko ci, rawatina ministre bi ñu denk wàllum jigéen ñi ba mu fa demee seeti ko ngir mu jàppale ko ci Adji Sarr, ndax waxoon na ko sax moom moo jël lépp en charge. Daf ko wan ginnaaw ne ko dama yor jëkkër, yor ay doom, dossier bi duma ci mën a dugg. Bi loolu amee itam, ñu gis ne Gabriel Kane attaqué na ki la di Farba Ngom, ne ko ca jamono ji ñu leen soxlaa ñëwoo leen, bëgg a jël dossier bi Adji Sarr di ko politiquer, parce que ci jamono ji daal dinañu leen di rek neutraliser ci wàllum politique. Tax ngeen bëgg a xeexee Adji Sarr, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Tekki ne Adji Sarr mu ngi ci jàmm ak salaam, mu ngi dund dundin gu tarkalla, macha Allah. Waaye itam ni nga xam ne noonu lay dundee, du mës a feebar ba toog ci réew mi di Sénégal fajoo fi. Lu mën a xew rek, bu feebaree dafay jël ak roppalanam dem faju ji. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne Gabriel Kane tënk na ko. Bam ca noppee, mu daal di ci wax li nga xam ne moom moo di ci ak dundinam, ne ay xaritam yu bari bàyyi nañ ko, wan nañ ko ginnaaw, ay nit di ko jugé te dara waralu ko lu dul dossier bi lee di dossier Adji Sarr Ousmane Sonko.